Murid yi ñoo gën a neex ci kaw suuf quoi.
Sunu yaakaar mi nga xam ne moo nu jàngal Yàlla ak yonent bi. Jërëjëf sëñ Touba moo tax.
Waaw, come on now, hold on.
Sëñ Touba moo nu xamal Yàlla, xamal ñu yonent bi.
Waaw, di nga wax Di nga wax, naa la may nga wax, looy rëpp rëpp yi doo tey.
Ñun moom rek.
Naa la bàyyi nga wax, naa la may nga wax, dalal jàmm. Looy njëkkantu nii mel ni kuy présenter journal télé.
Koñ bii ma nekk am na ko fi tuddee sëñ doom sëñ Touba léegi nii, léegi leen ko tudde.
Waaw.
Je sais pas pourquoi, mais sama modération dafa mel ni tëm na de, Oustaz. Xam nu mu demee noonu.
Bindaatal.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba, benn Yàlla am. Munu leen a wax a wax a wax a wax, da ngeen di sonn rek yéen bëri day.
Waa mais doo xaar ñu defar suñu live.
Ayca, moo ngi noonu, Oustaz.
C'est pas possible.
Yaakaar naa commentaire yi moo xaw a bëri quoi. Salaam.
Ok.
Gone yi ma ki ma toogal léegi sëñ Touba leen ko tuddee doom ngénte li ma demoon léegi saa yu set ñu tudd.
Voilà, très bien. Acca mat na kii def naa la ko. Mooy sax day profité di wax lu muy wax. Mbokk yi, pour ñu bañ ko signaler une deuxième fois, jàpp leen ci waaye jàpp leen ci, bu leen toog di seetaan rek, bu neexee ngeen di seetaan rek, après gars yi dañ koy kii quoi. Non, waa ji moo gën a neex fii quoi. Waa ji pour moom dañ koy Imam Shafi lu muy wax rek di du nekk sufiyaake, du xëy nekk sufiyaake lu dul tisbaar, tisbaar jot buy sàddee dàllam. Non mais sufiyaake amul. Fay faal, fay faal, bisimilah. Mbokk yi, bàyyi leen ma yéegal, bu leen yéegal, bu leen yéegal, dafa mel ni xàmmoo leen, xàmmee woo leen. Bàyyi leen ma yéegal.
Maaleykum.
Waaw, sama waa ji, naka mu?
Maa ngi siyaar de, Oustaz Alpha.
Yaa ngi ci kawam.
Sant nii rek, alhamdulilah.
Oui.
Ñu ngi am jàmm.
Sant sant, ci loo nekk, naka xewal yi?
Waaw, maa ngi nii de, sant bu baax, alhamdulilah. Ñu ngi am jàmm bu baax.
Sant sant.
Alhamdulilah.
Mais sëñ Abdou Samad Mbacke, xam nga ko?
Ah.
Abdou Samad Mbacke, xam nga ko?
Sëñ Abdou Samad xam naa ko, waaw.
Waaw, nee na malaaka yi, man nee na taalibe yi seen jëf yi, malaaka yi dañuy xëy ba xaar ma fay sa micro pare doog la kii. Nee na malaaka yi lépp lu ñuy jëf, lépp lu ñuy jëf bu ñuy xëyee dañ koy yóbbu, lu taalibe jëf rek dañ koy yóbbul sëñ bi biir bàmmeelam quoi. Nee na bépp taalibe murid lu mu jëf ci lu baax ak lu bon, malaaka yi dañ koy yóbbul sëñ bi ci biir bàmmeelam. Loolu loo ci xam? Taala sa micro, dama ko fay taala, dafa bëri bruit quoi.
Waaw. Allo, Oustaz Alpha.
Yaa waaw.
Abdou Samad lan la wax?
Fayal sa micro, fayal sa micro nga déglu, dafa bëri bruit quoi. Nee na lépp lu taalibe murid bi def ci lu baax ak lu bon, malaaka yi dañ koy yóbbul sëñ bi quoi, dañ koy yóbbul sëñ bi jox ko ko, ne ko am sa taalibe tey lii la def. Loolu la wax, loolu loo ci xam? Ubbi sa micro.
Waaw, loolu Sëñ Abdou Samad moo ko wax.
Waaw, boo ko wax, waaw.
Loolu Sëñ Abdou Samad moo ko wax.
Ma tagal la ko. Fayal sa micro, ma tagal la.
Waaw, moo ko wax, moo ko wax, moo ko wax.
Waaw, ok, waaw.
Waaw, moom xam nga moom, waaw, moom la ñuy topp wala Sëñ Tuubaa la ñuy topp? Moom moo ko wax kay, est-ce que nekkul ne moom la concerné rek?
Ah, comme lu wax amul quoi.
Moom li mu wax moom loolu moom la, waaye ñun moom kaa li nga xam lañ xam rek.
Moom nee na sëñ bee ko wax de.
Nee na sëñ bee ko wax.
Waaw, loolu la wax. Mu indiwul bayti bi nag, mu nee na sëñ bee ko wax.
Kon loolu man jàngu ma ko moom.
Jàngoo ko ah.
Kon jotuma ko jàng nag.
Waa léegi lu yow wax ji loo ci xam, wax ji loo ci xam?
Ah, xëy na dafa wax ay waxam rek, waaye moom loolu moom xawaatuma ci dara. Lu nit wax moom loolu moom la concerné moom.
Am na solo, am na solo. Fay fay, yow borom baax nga, ku yaru nga. Barakallahu fiik. Mais bëri nga bruit saa yi.
Gars yi muy envoyé waat jaune quoi. Ku baax naka mu?
Naka mu lépp jàmm.
Yaa ngi ci kawam?
Waaw, maa ngi si kawam kay. Sinon nag.
Alhamdulilah, sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Sëñ Abdou Samad Mbacke, xam nga ko ah?
Waaw, xam naa ko bu baax kay.
Nee na taalibi murid bi lépp lu mu jëf ci lu baax ak lu bon, malaaka yi dañ koy yóbbul sëñ bi.
Ah.
Waaw.
Mais loolu moom fu ñu ko wax?
Ma tegal la ko.
Waaw, tegal ma ma xool.
Ok. Hold on. Tarixa baxrun baxrun la saaxila lahu. Gars yi door leen. Asa ñu déglu.
Umpale na dara ci taalibe bi dara. Waaw, ci biñ koy gis ak biñ ko noppee gisee. Sëñ Tuubaa dafa wax ne ci ay teggiine waxam, ci ay teggiine waxam, dana sama borom may na ma loo xam ne bariwul ñu ko may, may ko kenn, waaye daa bari teggin. Mu ne man mboolem ñi aju ci man, sama borom xamal na ma ñum doon ba ma xàmmee leen, ñi ñëw ba noppi ak ñi ñëw. Waaye ku ci ne ñaari malaayika yii la séq, muy raqib ak atiid. Xam nga loolu nit ku ne da ko am, sa raqib ak sa atiid. Ah, sa raqib bi xëy suba ba timis bokkut ak bii ñëw guddi. Ñoom ñooñu nag loo wax ak loo jëf dañ koy bind. Sëñ bi nag nee na sama borom dama may sama taalibe yëpp, ku ci ne boo xëyee ba ngoon loo jëf mbaa nga wax ko dañ ko indi woon ma ko, dañ ko indi woon ko, dañ ko gaaral lim bind lépp lépp lépp, li nga def lépp ba nga xëy suba ba ngoon, loo wax sa portable, loo wax si internet bi, loo jëw, loo yàqu diggante, loo jàng ci xasida, loo tudd Yàlla, loo jàng ci Alxuraan, loo waxtaane Sëñ Tuubaa, xeebut dara. Lépp malaayika moom kenn mënu koo ger, kenn mënu koo neexal, du ci yokk dara, du ci wàññi dara. Bu guddee dana ne Sëñ Tuubaa diw mii di doomi diw ak diw ci yow la aju, li mu wax ci suba ak léegi ngi, li mu ci suba ak léegi. Bàyyil xel ne sëñ baa ngi koy gis de foo mën a ne.
Voilà.
Gis naa ko bu baax, gis naa ko bu baax.
Léegi leer na.
Waaw, leer na moom.
Léegi loo ci xalaat?
Ah, lii de xëy na xam-xam boppam la rek.
Wax ji dëgg la wala wax ji dëgg la wala dëgg?
Man moom xam nga.
Man loolu laa soxla, wax ji dëgg la wala du dëgg?
Du ma mën a wax, du ma mën a wax loolu nag moom. Mais xëy na xam-xam boppam la quoi.
Mais moom la mu wax Moom la mu wax ci yow, la mu wax, est-ce que dëgg la wala du dëgg?
Ah.
Est-ce que loolu dëgg la? Malaaka yi dañuy indil jëfu taalibe yi yóbbul ko sëñ bi.
Non. Non, loolu moom xëy na xam-xam boppam la. Mais loolu moom xaw ma ko jàng.
Non, du question de xam-xam, maanaam la mu wax dëgg la wala du dëgg? Est-ce que malaaka yi dañuy jël jëfu taalibe yóbbu ko sëñ bi?
Ah, loolu moom dese na maa leer moom.
Ah. War naa leer ba xam dëgg la wala du dëgg.
Mais mooy loolu quoi, xam nga kilifa moom.
Malaaka yi yóbbul sëñ bi jëfu taalibe, jëf yi Yàlla lañ koy yóbbul wala sëñ bi?
Ah, moo ma jaaxal fu muy jaar, Yàlla la war a dem wala ci sëñ bi?
Dara waar ah.
Ah, doy na waar moos.
Maa ngi lay jaajëfal.
Gaa yi léegi gaa yi war a gindi, gaa yi war a gindi nit ñi, ñoom ñooy kii quoi, billahi.
Ñooy réeral nit ñi, gis nga de.
Nit ñi ñu ci bari dañoo réer, sama genre gi ñu ci bari dañoo réer, barka Alxuraan.
Dara waar de.
Wóor na sama borom.
Waaw, léegi ñun war nañu wax wala waruñu wax lu mel nii?
Ah, nan kii rek mooy loolu, yaa ma gën a xam.
Ah, léegi bàyyi ñu wax si daal, bu ñu waxul gars yi dañuy réer.
Ah, mooy yoon de moom, sama genre gi moom dañoo réer moom.
Dara waar de, surtout sëñ bi direct mooy wax lii, surtout sëñ bi direct.
Ah, nan seetaan gaa yi rek, mooy loolu.
Yàlla baax na, Yàlla jubal.
Incha Allah waaw.
Maa lay jaajëfal.
Ok, ci kanam.
Kii de maa ngi doog a gis, wallahi maa ngi doog a gis. Jël naa ay xaw ma yooyu dew ñu ci de. Dara waar de. Surtout sëñ Tuubaa direct la kii, surtout sëñ Tuubaa direct kii war na bokk ci ñu nekk xalifa. Kii boo moytu est-ce que nekkul cinquième position sax, xaw ma quatrième position. Kii jege na de, kii jege na action yi. Waaw, kii jege na action yi trop trop sax. Maa wax ji ñu dem déglu beneen vidéo am.
Mais Charles, dama am benn question quoi.
Mhm.
Bu fekkee ne jëf dañ koy, maanaam jëfu murid dañ koy indil sëñ bi ci biir bàmmeelam, kon sëñ bi dina encaissé lu garaaw de, parce que man murid yi moo xamante ne xam naa leen seen jëf yi, ku mu fekk ci biir bàmmeel mbaaloo daw génn bàmmeel bi.
Saaga yi rek, saaga yi rek bu ko daree rek la problème la. Saaga yi, waxuma la bokkaale yi, mais saaga yi rek doy na war daal. Non, day kii rek, day enroulé rek. Mais nag dañu laaj taalibe yi rek boo xam xëy na ñu xam ci dara. Ñu dégluwaat ko, dama leen bëgg a wax kii nu mu grave. Ñu dégluwaat ko. Ñu dañu toog naan non, ñu xam lu ñuy wax. Kii seen borom xam-xam yi la bokk. Kii dafa bokk seen borom xam-xam yi. Xam nga ñoom seen borom xam mooy doomu sëñ bi, surtout sëñ bi, ñoom ñooy lañ jàppee borom yi xam-xam. Kii ci la bokk, kii bokk na ci ñu war a falu ci lu yàggul. Dañ ko dégluwaat.
Wóor ne sëñ Tuubaa kenn amu ko, nee lu wóor ne xasida yi kenn amu ko, sëñ Tuubaa rek ko am. Xasida yi sëñ Tuubaa nee na daa ji ma koy binde mook deret ña faatu woon ca Badar ñooyam. Maa u midaadi kadimaa i shuhada fi xasawaati man bi fawsil shahida yaa man midaadi jaalta kadima man ma hoo qad saido min xudama. Dereti Badar nag boo ko bëggee xam dellul ci histoire tuuti. Xoole Indu soxna si Abu Sufyaan moo fay ab jaamam ne ko demal rey.
Munu sax prononcé xa Hind, mu naan indu indu hind hind la ñuy wax hind ha ha fii lay génnee ci dënn bi ha hindu mu naan indu.
Ma Hamza danaa la jox nangam ak nangam. Ba nga ko reyee ba noppi xotti xol bi moom Indu mer gi meri Hamza dafa xotti xol bi butti bët yi di ko yëy di yëy xol bi ndeke deret jàll na te yëgu ko. Deret joojee jàll ci Indu te yëgu ko moo tax Indu mënta dem sawara li muy def def lu bon. Moo tax mu mujj Abu Sufyaan tuub dugg ci diine, Indu mujj dugg ci diine, ñoom ñëpp mucc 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 gañ mucc la leen ko may mooy deret joojee jàll tey deretu ku sayit. Sëñ Tuubaa nag nee na sama daay ji ak deret ñi sayit ñooyam. Kon ndax xam ngeen li ngeen yor lu mu nañ ko sàmm te téye ko te bañ koo gëmee te bañ koo booleeg dara. Wasalaamu aleykum.
Waaw, gis ngeen nu muy valoriser xasida yi ndeysaan. Den xasida yi ñuróowul ak benn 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 mbind ndeysaan. Ah, juróom benn waaye xasida yoo xam ne moom ay duma faatu moom kenn bindu benn benn gune ko duma faatu, ñëpp lay dee ba mu des man. Gis ngeen de moom waxam yëpp mooy sëriñ bi xasida yi sëriñ bi. Xam nga ñoom dañ doon punchline ñoom nag bon am na dañ doon waxu kufru, mais waxu kufru des fois ñoom dañ doon punchline métaphore ñoom dañ ko daan def loolu nusuus dañ ko daan def. Donte sëñ bi wax na loolu, mais baytu bi nu mu ñëwee du dëgg-dëgg comme deret boobu lay jël di bindee. Mais xoolal moom nu mu ko firee rek, maanaam moom pour te dire xamul sax luy abyaat shi'riya léeg-léeg punchline yu ci nekk ak yooyu moom sax xamu ko, moom sax xamu ko moom déjà loolu sax jàng ko, jàngu sax adab benn. Ñaareel bi xoolal mu ngi leen di gëmloo ni deret bi nga xamante ni mooy deretu ña faatu waa Badar, deret boobu lay bindee quoi. Ok, man damay laaj deretu ku faatu sangoo ko, yow sangool deretu Abu Bakar wala deretu kii, et après qu'est-ce lu muy changé, lan lay changé? Hind da koo lekk, Hind da nga dafa lekk xol ba. Même riwaay boobu sax loolu sax dafa wérul, riwaay boobu wérul ne Hind bañ ko kiiwee daggate ko dañoo lekk, loolu wérut, loolu amul sanad bu wër bu la mën a wax loolu, loolu wérul, loolu amul. De Hamza ba mu dee Hind dafa dagg, loolu film yi ngeen koy gisee wala yooyu, mais lu gën a wër mooy xissa boobu wérut. Mais xool xissa bi mu ne Hind ba mu reyee Hamza dafa mer ba jël dagg jël xol bi lekk ko, moo tax Hind tuub nekk jullit. Xamuñu sax xissa bu wër ak xissa bu wër. Ñaareel bi moom mu ngi forcé nit ñi ni deretu ña dee ca xare Badar sëñu moom la bindee ay xasidaam quoi. Xoolal ma tappale yi rek. Sangool deretu waa Badar, sangoo ko nga xool loolu ban njëriñ la am, ban ngëneel la am. Yow da ngaa sangoo deretu kenn ku faar ci yoon nga sangoo deret loolu léegi yow ban njëriñ la amal yow? Bu fekkee yow toppoo sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa la amal benn njëriñ. Ñaareel bi mooy sa xasiidab sëriñ Dafa bëri ay njuumte, buñ ko tegoon ci balance génne njuumte ci aqida du jeex. Fiq bëri na ci, aqida ashariya bëri na ci, yeneen ak yeneen ak yeneen yu dul jeex, ba ci luxa sax am na ay erreur luxa. Te yow nga koy sàkkaroo di ko naan ay deret waa Badar ñu dewoon. Sa sëñ mu ngi judd 1853, fa la jëlee deret yi? Xanaa daa dem seen bàmmeel fekk ñoom ba ñu faatoo ba nekkaat ay yax, mu daal di leen di sulli defaat leen ñu nekkaat deret. Ñaata diir moo dox diggante saxaaba yi ak sëñ bi? Ñaata siècle? Comme dem na daal ba Badar moom sëñ ba mu juddoo 1853 dafa dem ba Màkka Badar, maanaam dem ci seen jëmm ba jël seen deret ba ñëw di ko bindee xasida yi quoi. Saa caaxaan baaxul, bàyyil caaxaan, bàyyi leen taalibe yi ngeen di réeral seen waxu dof yi ngeen di wax ba pare ñoom ñu gëm leen quoi. Ba loolu métti mooy taalibe yi leen di gëm, man ñoo sama problème quoi. Na ngay toogee wax waxu dof yi ba pare taalibe yi gëm la. Li xasida yi fu ko teg booy bokkut ak benn mbind, parce que nee na deretu waa Badar lañ ko bindee quoi. Ci ko judd 1853 dem na ba Màkk jëliwaat waa Badar suli leen ñoom ñëpp ba jël seeni deret ngacc ko yow bindee ko xasida. Te jógee daaru nag daa doo fa muy waxee dafa xóot, doo dafa sëñ bi doo kii surtout sëñ bi direct booy wax lii de, booy wax yi Yàlla Yàlla musal. Ñu dégluwaat ko ba tey moom la de.
Ku mën a muñ sëñ Tuubaa muñ leen ko. Képp kuy wax lu dul sëñ bi bu leen ko déglu, bu leen ko bàyyi xel. Li ñuy wax naan sax di ko déglu sax may koy fii la, may ko xaalis la, te xaalis boobu nga ko jox da koy xeexawaat sëñ Tuubaa. Kon roq boo xam ne boo fa duggee dégg fa kuy wax lu dul sëñ bi, jaayanteel bu fa dugg bu ko déglu. Kuy tëdd kuy tegee ci ay.
Waaw, instant yi mu lay xëcc dem jëmale ci maamam, instant yi mu lay xëcc, maanaam luy wax ni yëpp adiya bi lay soraale, adiya bi ku lay wax lu dul sëñ Tuubaa bu ko déglu, maanaam dafa bëgg yow sa xol bi yëpp wékku si maamam. Bu ko defee adiya bi di gën a mën a ñëw yow ngay, parce que boo wékkoo sa xol bu wékkoo ci maamam da nga koy jox xaalis moom. Soo bëggee maamam da ngay daanu, da ngay da joxe adiya, koo jox adiya moom, parce que moom liggéeyul, toog muy dox la, gorul, xëyul, gontuwul, yattul. Kër boobu am ak fa muy toog yëpp mooy xaalis bi ngeen di sànni ci bàmmeel ak yéen jox adiya, ñoom ci la ñuy dund. Léegi il faut nag mu ngandal sëriñam, parce que mënu ñëw ne la demal jaamu Yàlla, mënu ñëw firi la Fatiha, mënu ñëw firi la Ixlaas, mënu ñëw firi la Abu Daawud, mënu xamu ko sax. Léegi lan la lay wax? Lu mu la mën a wax rek moom mooy sëriñ bi du moroomu kenn, bul déglu kenn. Gis nga, bul déglu kenn, maanaam adiya bi bu mu demaat fenn. Est-ce que comprendre nga? Bul déglu kenn mooy boo dégloo keneen da lay yee, maanaam suñuy genre yi boo leen dégloo da lay yee, te da lay wax ne bul déglu ñooñu, ku la waxul sëñ bi bu ko déglu. Léegi déglu boobu day baare adiya bi, maanaam déglu boobu day tax adiya bi dootul ñëw, parce que gars yi bu ñu dégloo ahlu sunna dootuñu joxe, parce que affaire day leer. Léegi xoolal mu ngi jël taalibe jël bu njëkk nag ne bul déglu kenn, waaw, ku la waxul lu dul sëñ bi bu ko déglu, parce que buggul nga dem, buggul a ñàkk li nga yor, bugg ko ñàkk. Léegi xam nga ni boo demee déglu gars yi da ngay yeewu. Boo dégloo Umar Sall, déglu waat ko ñetti yoon, jaar juróom, dootoo joxe addiya. Comprendre nga? Léegi nag loolu la bëggul, mu ne leen ñooñu bu leen déglu, mu lay baare ne bu leen déglu, yow ku la waxul sëñ bi rek bu ko déglu, ah, parce que foofu voilà lu nekk sa poche la bëggul ñàkk. Comprendre nga? Business la. Ba tey waa ji bu ñu wax de déggoo leen Yàlla, déggoo leen yonente bi, wax amul Yàlla, amul yonente bi, amul dara. Ñu àggali gars yi tapote leen, day fayaat de, live day tëbaat de, sànq tëboon na, tapote leen sa loxo nii rek, sa loxo nii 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 mu dem. Ñu àggali.
Xaside yi sax booy seet li tax ñooñu di yàq, liy njëkk a wax mooy dëddale la xaside yi. Lu tax xaside ni muy defaree nit, xam na ne boo ci ngoyee duñ la mënal dara, moo tax day njëkk a fexe ba tàqali la xaside yi, door laa song mënal la dara. Kon nag bu ngeen taqu xaside yi te moytu internet bi, fa ngeen la ngeen bëgg sëñ Tuubaa da ngeen ko am. Mag ñi raw nañ.
Moytu internet bi, gis ngeen, parce que internet bi fii lay leeree. Internet bi ñoom Alpha fa lañ nekk, internet bi ñoom doomu Alpha, ñoom Adama fa lañ nekk, ñoom Bachir fa lañ nekk, ñoom Masek fa lañ nekk. Léegi nag bu dee la xoolal yow tëkkul ci xasida bi, moytu lañu surtout internet bi.
Parce que ñuy gis lépp, xam nañu gars yi ñu ngi yeewu ci internet bi, xam nañu internet bi mu ngi leeral lu bari, xam na ni gars yaa ngi fëq. Keroog benn waaye daf ba expliquer, mu ne ma ka sës ci moom, benn xaritam quoi, da koo wax de ko ñoom ba ñu defee bilan dañoo gis ni màggalu daaw bi no affaire yi doon duggee duggeewul noonu. Maanaam comme bu doon dugal 1 milliard, dugalatul 1 milliard, peut-être 500 millions lay dugal wala loolu. Nee naa gars yi après dañu toog di réunion quoi, di xool affaire bi la moo ko waral, comprendre nga. Léegi wax bii muy wax nii, wax bii muy wax nii, léegi nee na la ku la waxul xasida bi bu ko déglu. Léegi xam na ni internet bi mu ngi def effet. Internet bi boo fi duggee moom suñu classe yi ñu dóor muy nor. Léegi mu ne leen nag bu leen déglu kenn, surtout internet bi nag bu leen ko déglu. Waaw, léegi nag mu lay tënk ci xasida bi. Nee na xasida bi xaw ma ku mu defar, xasida kan la defar, xasida kan la yóbbu si Yàlla. Yéen a ngi jàng xasida gën a bokkaale Yàlla. Bokkaale mooy lu màbbu jëf, mooy bakkaar bu Yàlla gën a sib. Te yéen a koy jàng bés bu nekk. Yéen ñi jàng xasida yéen a wax sëñ bi Yàlla, yéen ñi jàng xasida yéen a wax ni sëñ bi amul morom, yéen ñi jàng xasida bi yéen ay dem ci bàmmeelu sëñ bi di ko ñaan. Seen jàng xasida ban njëriñ la am? Lan la leen defar? Defarul la. Jàng xasida defarul kenn. Xasida nga koy jàng gis ni sëñ bi mooy ruu jaam, loolu ngay jàng nga gëm ni sëñ bi mooy Yàlla. Xasida bi lan la leen def? Lan lay defar? Ngeen xasida mooy yóbbu li ci Yàlla, mooy yóbbu li ci Yàlla, ci bokkaale ngay lay yóbbu. Yéen bés bu ne ngeen jàng xasida suba ngoon guddeeg ba ci saa leen waatee ci sëriñ bi ngeen di waat. Léegi nag gem bi, gem bu muy gem mooy buggul gaa yi déglu waa, buggul gaa yi dem ci internet bi, parce que internet bi fa lay leere mburu bi fa lay xoyom xoyomee. Murit bu fa dem déglu gaa yi benn, ñaar, ñett, ñeent nga baleen. Waaw, léegi nag buggul gaa yi dem, moo tax mu ne moytu leen surtout internet bi. Ñu dégluwaat ko. Ñii duñu dara. Ah, ok, message gis naa message. Foo nekk? Ban tur? Ci ban tur? Ak yi ci ban tur? Ci ban tur nga def demande ma yégal la. Defal demande, defal demande ak yi. Léegi xaaral ma tegaat leen ko bokk yi, toppate leen, toppate leen. Ah, attends, attends, ma indiwaat ko. Di ngeen signaler ba seen, xaaral bañ a wax lu super TikTok waxoon ko, kii nu mu tuddati, anti waxoon quoi. Anti nee na da ngeen signaler ba seen xawma ba seen caay xawma lan naaw, waaye du tee dinaa wax de. Waaw, bu fayee ba taalaat. Anti amul quoi. Anti ne di ngeen, anti ne di ngeen signaler ba seen caaya, ba seen caaya maam naaw xawma. Waaye sànq dañoo signalé suñu live, live bi fay, ñu commencé waat à zéro. Anamu, anamu, voilà, dégluwaat leen ko, dégluwaat leen
Mën a muñ sëñ Tuubaa, muñ leen ko. Képp kuy wax lu dul sëñ bi, bu leen ko déglu, bu leen ko bàyyi xel. Li ñuy wax naan sax di ko déglu sax may koy fii la, may ko xaalis la, te xaalis boobu nga ko jox da koy xeexawaat sëñ Tuubaa. Kon roq boo xam ne boo fa duggee dégg fa kuy wax lu dul sëñ bi, jaayanteel bu fa dugg, bu ko déglu. Kuy tëdd kuy teggee ci ay xaside yi sax booy seet li tax ñooñu di yàq, liy njëkk a wax mooy dëddale la xaside yi. Lu tax xaside ni muy defaree nit, xam na ne boo ci ngoyee duñ la mënal dara, moo tax day njëkk a fexe ba tàqale.
Xasida kañ la defar? Ñooy jàng xasida ñoo bàyyi julli bàyyi woor, ku mu defar? Ñooy jàng xasida ñoo bàyyi julli bàyyi woor di, loolu kan la defar? Ñooy jàng xasida ñooy taxaw naan sëñ bi mooy Yàlla, loolu kan la def? Ku mu defar? Gana Messere jàngu xasida, saa yu toogee télé bokkaale Yàlla lay def, loolu la ko defar.
Ñay jàng xasida ñoo xëy di waat ci sëriñ bi suba ngoon guddeeg bëccëg, bokkaale booy bàkkaar bu gën a mag kan la defar. Ñay jàng xasida, ñay jàng xasida ngay dégg bu ñu waxee bu soobee Yàlla ne bu soobee sëriñ bi, loolu kan la defar? Inna Allaha laa yaxfiru an yushraka bihi, Yàlla du jéggal ko ko baal. Yéen bàkkaar bi nga xam Yàlla ne du ko jéggal, ñay jàng xasida ñoo koy def. Li xasida bi la defar ci ñoom, lu mu soppi ci ñoom, la xasida bi joob ci ñoom. Sëñ bi ragal Yàlla, ragal Yàlla saa yi li nga wax du dëgg, li nga wax du dëgg. Xasida defarul leen, au moins dangeen jàng xasida di gën a bokkaale, lu leen defar defarul tus. Xaar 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 ma àggali kii bi, xaar ma àggali kii bi, xaar ma àggali kii bi.
Xasida yi door laa song mënal la dara. Kon nag bu ngeen taxu xasida yi te moytu internet bi, fa ngeen la ngeen bëggee Sëñ Tuubaa da ngeen ko am. Mag ñi raw nañ, waaye nañ fexe ba seeni njaboot raw. Taxaw temm la laaj nag, ndax ñi yàq bari nañ doole te Iblis leen gemb, te Iblis leen gemb.
Waaw, ñu wax Iblis, internet bi mooy ahlu sunna yi. Internet bi fii la gars yi di leere, fii la leen di dajee. Boo tax bu dee leer ngeen moytu internet bi. Internet bi baax la wut fa. Internet bi boo commencé di rocci gars yi, internet bi commencé këf gars yi ak doole sax. Gis nga message wala moytu la internet bi, parce que ñu ngi gis lépp, ñu ngi xam lépp. Waaw, instant yi xaalis bi lañ commencé di perte, di ñàkk. Moo tax bu ne ngeen moytu internet bi. Sa waay yow miy jël sama photo gars yi def sama photo di kii, da ngay baam rek, xam naa la naa ma jël ma def sama photo di changer pour baam. Man te ko sekkal de, ma foog ni ngaaka laa nga jël sama photo def ko pour ma yéegal la quoi.
Salaamaaleykum.
Yow ngaaka nga ko sekkal quoi. Waaw, télévision.
Salaamaaleykum. Maa ngi lay ziar.
Waaw.
Ñu coono yi. Ziar mbokk yi nekk ci bi yëpp.
Naka mu kaw.
Sant sant, alhamdulilah. Macha Allah, xeekum Allah.
Bismillah.
Incha Allah. Amee vite fait rek, xam naa une minute rek vraiment wàccaat quoi. C'est dama bëgg wax ni waa jooju ngeen di teg kii am ak yooyu, kooku noonu Samat.
Vas-y.
Xëy na ñi ko xamul ak yooyu, xëy na ñooy jaaxle ci moom, waaye ku ko xam xëy na dëkk suñu côté yooyu, côté Bawol yooyu, vraiment du la jaaxal quoi. Ku ko xam-xam ni moom ci nante rek la lay dox quoi, maanaam ci nante quoi, xam nga bëgg boppam lépp lu féete moom, maanaam xam nga jikko yahud nga xam te ni daal shaabullahi al muxtaar, maanaam ci loolu programme boobu lay dox quoi, mooy tànneefu Yàlla yi ci kaw suuf ñun kese la, yéen nag moom yéen ñu war a liggéeyal, da ngeen ñu war a gëm quoi. Xam nga léegi nag boo defee mooy waral publicité maam bi à chaque fois, xam nga, pour nit ñi gën ko gëm, donte da nga xam ni am na ñu fa nekk ñoo xam te ni ñoom gëmuñ dara ci affaire yi, mais intérêt yi leen fa bàyyi ñoom mooy yenn mbëkk ne yi nga xam te ni ñoom soob yi, loolu daf leen ci la ñu am dara quoi. Waaw.
Seen discours yëpp loolu la, discours am yëpp loolu la.
Ala Waaw, loolu, non, moom business la nag, industrie la quoi, parce que yow fi sa intérêt nekk loolu ngay gën a am def kii business. Ba yoroon benn société, sa marketing ñu koy jàng, xam nga yow boo demoon ci mercato yi wala nga dem ci kii li nga xam te ne lu ñuy wax lu ñuy bâton de pèlerin, moom la ñuy ëpp lu ñuy publicité, moom la ñuy ëpp, moom la ñuy boo duggee ci supermarché bi rek loolu ngay njëkk a dajal, loolu la njëkk a teg ci kaw, moo nga am mooy produit yi ñu bëgg a ñi nga xam ne mooy indi xaalis, moom la ñuy teg, moom la ñuy teg, moom la ñuy quoi, moom la ñuy publicité. Moom nag noonu la quoi. Donc nit ñi lay teg, maanaam seen maam lay publicité, teg ko ci kanamam, di ko jox cër Yàlla yi suñu borom subhanahu wa taala. Li nga gis fii nii yëpp, yi ngay dégg fi yëpp ak yi nga dégg ci yeneen panel yu bëri, mooy cër Yàlla yi la ñuy nangu. Moo tax ñu naan la tawxiid rub, ñoom ñu naan tawxiid rububiyya, tawxiid asmaa wa sifaat, loolu wahabi yi ñoo ko créé, loo xam si ni wax dëgg Yàlla ci Alxuraan ak sunna nga koy fekk mu leer nañ. Loolu noonu bu leeree ci bopp nit ki ba nit ki accepté ko rek, boobaa yow dootoon ñaanati seen maam, dootoo ñaanati nit, dootoo ñaanati kenn. Yaa ngi dégg? Kon loolu moo tax ñuy bañ nga koy leeral, mais loolu dina leer incha Allah.
Waaw, moo tax ñu moo tax ñu naan mooy waaw, vas-y.
Mais li ma bëggoon wax. Waaw, mooy li nga wax, mooy moo tax ñu naan moytu leen, moytu leen.
Vas-y, vas-y. Moytu leen internet bi.
Loolu waaw, mais loolu du kii, parce que yéefaru Màkka yi ak kii ñu koy waxee naafeq wala surtout yéefaru Màkka yi, yaa ngi fàttaliku ni dañ daan wax ni bu leen toog ak gis nga am na ku nekk ci benn xale bu nekk ci biir dëkk bi, boo demee bul ko sax déglu. Yaakaar naa yaa ngi fàttaliku Kii Tufayl, waaw, Tufayl bin Amr bi nga xam te ne dañu ko bu xale bul ko sax déglu, bu mu nee ba caagi daal ne waaw man ñàkk ma fay man nga xam te ne nii.
Yonente bi, waaw, naam, yonente bi.
Affaire shaahir la en même temps affaire jinne ak yooyu dama ko xam quoi. Man kii man naa ko mën a déglu su dégg su waxee affaire jinne ma kii ko xam nga yaa ngi yaa ngi fàttali histoire boobu.
Day leer quoi.
Yow après mën nga ci leeral gars yi. Man dama bëggoon dama wàcc li ma bëgg wax mooy que ne waa ji avant muy dugg ci affaire yi, loolu laa bëggoon leeral, avant muy dugg ci li ci affaire ONG, ay affaire organisation yooyu la doon jëngu. Ñu ko daan jox xaalis, mu daan dem ci réew naar yi di ci récupérer xaalis. Su ñëwee gars yi dël ci li muy yor, dóor ci li muy dóor ba gars yi naan ko. Après ci la mujj affaire boobu yàqu quoi. Dil bu dil boobu yàqoo nag, ci la dem commencé di dugg ci yi quoi. Lii nii tamit xam ne beneen business la bu mu ñëwaat rek, mais léeg ñun lépp ñun ci lañ xamante ñu nekk Sénégal.
Maanaam yoon bi yoon bi moom lañ doon yónni ci naar yi, yoon bi moom lañ doon yónni ci naar yi muy dóor quoi. Mu ñu récupérer récupérer dóor yi.
Yow laa gis nga gis nga man xoolal Gis nga xoolal sama benn sœur Mbàkke Mbàkke la quoi, moom takkoon na ko. Ak ay ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, doo dugg ci détail yooyu quoi. Mais am na sama benn boy, sama benn cousin boo xam ne Mbàkke Mbàkke la, boo ko tuddee ci kanamam nii, yow yaa ak moom lay boole bazarde ba mu tudd, wax la lu garaaw, ndax tellement waa ji maanaam du moom dafa waa ji kooku sama cousin moom dafa jàpp ne ko kii du nit ku baax quoi. Billahi, juste pour wax la ni lii nii yëpp ay xeetu maanaam ñoom intéressé wu leen Yàlla yomal xiyaam luy xew ak yooyu seen yoon nekku ci, mais yow ñoom seen affaire dana baax fii quoi, parce que lan daa te bu nit ñi nii lañu gën a gëm waaw seen i doom, ñoom seen i doom, seen i sët yëpp dañuy baax le quoi.
Entreprise bi na dox quoi.
Donc ñoom loolu la ñuy préparer à chaque fois. Moo tax loolu laa bëggoon a yëg wax te xam ne nit ñi moom Nit ñi moom li yonent bi sama wax rek gaar yonent Yàlla garanti nañu, yonent bi garanti nañu képp koo xam ne yaa ngi tënk ko ci sunna li Imaam Maalik waxoon, ñi ngi yaakaar nañ ci yow, yaakaar nañ ci yow même boo deewoon ay bakkaar dañ yaakaar nañ ci yow li ko Imaam Maalik wax woon.
Am na solo mu dee am na solo. Am na solo.
Donc yonent bi sama garanti ko la tazaalu taa'ifatun min ummati alal haqqi zaahiriina laa yadurru man xadalahum hatta ya'ti amrullah aw hatta ya'ti, comme ñaari riwaaya yi mu ci ñëwee. Kon maa ngi jégalu, xam naa damay wàcc, bëgguma guddaloon, bëgguma guddaloon. Dama bëggoon wax ne rek waa ji moom mi ngi ci logique am quoi, moom ci loolu nekk, te Yàlla xam na ni li may daaneel mi ngi li laay, ndax xam na ni gis nga ahlu sunna yi muy wax noonu seen kilifa yi, non maanaam moom ci boppam du leen sax tax ko xoole ñaar ñaar, non ma fa la foofu laay def damay bañ a dugg seen détail quoi.
Bu leen xool ci bët quoi.
Barka Non Non non, dafa am lu bëri yu ma xam yoo xamante ni bëgguma ko wax ci panel yi, parce que panel yi xam nga rek Mooy loolu.
Bu leen ñoo mu leen xool ci bët. Dóorkat la. Non, dóorkat lu muy waxee lu muy waxee nga xam ne dóorkat la.
Allah mustaan. Waaw, doorkat bu mag la, doorkat bu mag la.
Du muy waxee rek nga xam ne dóorkat la.
Ok.
Daan xoolal waaw di delloo dugg ci sëñ bi naan bu leen déglu kenn nag. Parce que déglu keneen day tax mu ñàkk client quoi.
Waaw, non Mi ngoog, yow xam nga lépp quoi, mais maa ngi jégalu, xoolal maa ngi wàcc balaa may dagg affaire yi parce que dama bëggoon a dugg rek waaw.
Am na solo. Barakallahu fiik. Am na solo mu dugg. Jazakallah xeer. Waaw, gis ngeen shahida shahidun min ahliha. Ñu ngi nii de, ñu ngi nii de. Acca mbokk yi, ñu ngi si Yàlla li ngeen toppate moo tax affaire bi di dëgër nii quoi. Ñoom boo laalee kenn ci sëtu sëñ bi rek wala ñuy bëgg a dee wala sëñ Samba yi Baye Fall Fay Fall, xam nga Fay Fall yow yëgoo woon sànq.
Non, man kay maa ngi door a
Leer wóor na.
Waaw, maa ngi door a ñëw kay.
Waa ñëwal, daa looy wax.
Maa leen di ziar, maa leen di ziar avant tout.
Delloo ziar.
Waaw, man nag dafa am benn kii bu ma xawoon a lële tuuti rek, ma bëggoon ci ay leeral.
Non, dañoo am thème, dañoo am thème te ñaari thème la ñu am. Mooy Daaji sëñ Abdou Samad ak Adama day takk jabar suba quoi, doomu Alpha.
Waaw, thème bi lan la? Ak Adama.
Day takk soxna suba.
Waaw.
Donc waaw, ñaari thème yooyu.
Waaw, léegi man.
Waaw.
Sëñ Alpha dëgg ma rey quoi. Léegi ma am dama am lu ma la bëgg laaj, dama am lu ma la bëgg laaj.
Waaw.
Dafa lu ma la bëgg laaj. Bu dee bu dee dina mën a nekk daal maanaam.
Waaw, loo may laaj man ma lay laaj nga may laaj, ma lay laaj nga may laaj, maa la war a laaj.
Waaw, damay laaj après nga laaj.
Non, yow saa da may waaxu.
Waaw, may ma lool rek.
Yow da may waaxu parce que sama question nga bëggul, da may waaxu.
Ngir Yàlla. Waa laaj, waa laaj ma.
Sama question nga bëggul toog.
Dama lay tontu.
Waa léegi sëñ
Billahi wallahi taala dina la tontu.
Waa léegi ñëwal sëñ Abdou Samad lu mu wax nii, loo ci xam?
Waaw, sëñ Abdou Samad lu mu wax?
Ne nee na taalibe murit bi lépp lu mu jëf ci lu baax lu bon, malaaka yi dañ koy yóbbul sëñ bi quoi.
Malaaka yi
dañ koy yóbbul sëñ bi.
Dañ koy yóbbul sëñ bi.
Waaw, chaque jour malaaka yi dañ koy yóbbul sëñ bi. Même nee na ba ci internet bi sax, nee na message yi ngay yónnee ak li ngay wax ci internet bi yëpp, malaaka yi dañ koy jottali sëñ bi.
Ah.
Waaw.
Waaw, léegi loolu noonu wax jooju noonu.
Waaw.
Ah, léegi man dama lay ñaan ma parenthèse ko ba ma laaj la li ma lay laaj ba noppi. Après la ba noppi yow mën nga maa bañ a tontu, ma dooree ñëw si loolu.
Wala moo tax war ko parenthèse, yow tontu rek direct ci dem ubbil parenthèse yi, après nga ñëw laaj ma loolu, nga tontu ko yomb na.
Like waaw, loolu tontu ko yomb na, mais man maa bëgg laaj la, maa ngi tub daal, man maa bëgg laaj la ba pare ñu tijji parenthèse boobu. Yow bu la neexee bul ma tontu sax si loolu.
Waaw, mais yow loo war a laaj nii ba affaire bi am importance? Yow naroo laaj jàmm de.
Waaw, loolu mooy affaire bi nag, loolu mooy wax bi nag. Yow nangul lañ ma laaj la rek.
Yow naroo laaj jàmm quoi, Fay Fall.
Lu sérieux laa lay laaj.
Waaw, Fay Fall, Fay Fall, Fay Fall, bàyyi ma jaajëfal la. Xam naa yan genre laaj ngay laaj rek. Fay Fall mii day jël temps quoi. Aca Fay Fall, tëbal tëbal, surtout xaw ma lan.
Ok, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam. Naka mu?
Ok, ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Yaa koy gérer?
Alhamdulilah, macha Allah.
Waaw, Cheikh Abdou Samad lu mu wax loo ci xam?
Waaw, lan la wax noonu?
Nee na lu taalibe murit jëf ci lu baax ak lu bon, malaaka yi dañ koy yóbbul sëñ bi.
Ah waaw kay, loolu kay ay waxi sëñ Abdou Samad la. Kay man mbiru sëñ bi moo ma fi indi. Sëñ bi moom bu fekkee moo ko wax, lépp lu mu wax dégg ak topp rek.
Waaw, sama laaj mooy ndax wax ji dëgg la wala dëgg? Loolu sama laaj.
Waaw, moom daf ne lan? Man li mu wax kat dama kaa teewul.
Dafa ne la taalibe murit bi jëf ci lu baax, ci lu bon, malaaka yi chaque jour dañ ciy xëy yóbbul ko sëñ bi.
Ah, loolu de ay waxam la, man de teewlu ma ko si mbind sëñ bi moom.
Léegi la mu wax wérul?
Ah waaw, maanaam loolu ab xisa boppam la, lu mu inventel boppam la, waaye man gisaguma ko si mbind sëñ bi.
Waaw, lu mu inventé boppam, waaw, loolu am na solo, loolu am na solo.
Ok, waaye bu dee li sëñ bi wax moom bind ko moom, lépp lu mu ci wax moom ñun dégg ak topp, waaw.
Ah ok, comme baax na, comme moo ko inventé baax na. Voilà, lii di am solo nag, murid yi da leen ñëw di wax yi quoi. Ku inventé ngeen ne daa inventé, yooyu day am solo de, yooyu day am solo. Love Allah, love Allah mi, est-ce que du sunnit? Man gars yi laa soxla de, ku yëgal love Allah. Léegi ma joxaat leen beneen pare gu ñu sëñ Abdou Samad de.
Jëloo bàyyi.
Salaamaaleykum.
Modou Thiam, Modou Thiam, naka la?
Waaw, Seydina Alpha.
Mbokk yi, après naa lay yéegal. Ah, ku bëgg a ñaanal Adama nga ñaanal ko, après naa lay yéegal incha Allah dernière.
Waaw, Seydina Alpha.
Waaw, Modou.
Waaw, ziar naa la bu wér de.
Naka mu, yaa ngi ci kaw?
Waaw, maa ngi ci kawam, yaa am jàmm baax.
Sant sant.
Alhamdulilah.
Loo xam ci sëñ Abdou Samad lu mu wax nii?
Waaw, lan la wax noonu?
Nee na taalibe murid bi la mu jëf, la mu mënta jëf ci journée bi, dañ koy yóbbul sëñ bi, malaaka yi ñoo koy yóbbul sëñ bi.
Malaaka yi ñoo ko yóbbul sëñ bi, sëñ ba la sëñ mag bi wala sëñ Tuubaa?
Waaw, sëñ mag bi.
Loolu de kéemtaan la moom.
Dara waar de, ah.
Donc loolu de kéemtaan la moom, wax dëgg Yàlla.
Malaaka yi sëñ bi lañu war a yóbbul wala Yàlla?
Ah, Yàlla da laa daan dégg Yàlla.
Comme dara waar de, ah.
Wax dëgg Yàlla, yéeme na, yéeme na trop de.
Ah, jar na leeral de, ah.
Waaw, loolu waaw, boo ci mënee indi leeral la moom ñu jël moom, boo ci mënee indi leeral.
Ah ok, dañu leeral bu soobee Yàlla.
Waaw.
Maa lay jaajëfal, rafet na.
Waaw, jaajëf waay.
Ndaw ñaa ngi yeewu de. Sirrul aarifin ak ñoo bëgg genre tur yi, ay sirru, ay aarif.
Salaamaaleykum.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah.
Non, meel sirul arifin, ñoom genre tur la leen neex quoi, ay sirul arif. Waaw, tiru ñool.
Waaw,
Waaw, naka mu?
Maa ngi ziyaare. Lan moo nekkoon thème bi? Alhamdulilah.
Yow waa Saalum nga de, yow am mel ni waa Saalum nga de.
Déedéet, man waa Casamance la. Waa Casamance.
Yow laaj bi spécial laa lay laaj.
Waaw.
Baay Ñas dafa ne waman yuhibbuni waman yaraani.
Waaw.
Aha, yaakaar naa mokkal nga baytu bi. Fil jannatil xuldi bila buxtaani.
Waaw.
Baay Ñas neen koo gis bëgg ko dugg àjjana.
Waaw. Waaw.
Mën nga ci di leeral?
Waaw.
Leeral laaj soxla, leeral ci baytu bi.
Ku ko gis wala nga bëgg ko, yaa ngi ci biir aljanna sax.
Da ngay dugg àjjana, da ngay dugg àjjana.
Loolu dëgg la.
Dëgg la.
Parce que Baye Niass ku baax la, te boo bëggee ku baax, yaa ak moom Yéen a bokk dëkkuwaay.
Gis bi nag. Gis bi nag. Koo gis tamit ah.
Waaw, ku ko gis.
Gis ni rek dugg àjjana.
Ku ko gis moom Baye Niass waxul seen gis-gis, waxul seen gis-gis yi nii de.
Ban gis-gis?
Ku gis maqaamam.
Ku gis maqaamam, luy maqaamam?
Waaw.
Luy maqaamam?
Muy may bu ko Yàlla may.
Ban may la ko Yàlla may?
Yeggale bu muy yeggale nit ñi ci Yàlla.
Ku gis yeggale ba muy yeggale ci Yàlla day dugg àjjana.
Ku ko gis. Maanaam yeggale bu mu yeggale nit ñi ci Yàlla. Ma ne ku gis maqaama boobu, yeggale bu mu yeggale nit ñi ci Yàlla. Ku gis maqaama boobu noonu da ngay dugg aljanna.
Ku gis da ngay dugg àjjana. Boo ko gisee rek da ngay dugg àjjana, même boo jëful dara.
Ku gis loolu maqaama
Ban maqaama la? Ban maqaama la? Ban maqaama la ko Yàlla may?
Nga ne?
Ban maqaama la ko Yàlla may?
Loolu doo ko mun a gis te defoo dara. Loolu doo ko mun a gis te defoo dara.
Non, da nga may expliquer. Non, damay moom gis la wax ku ko gis.
Il faut nga def dara nga gis ko.
Non, ku ko gis, yow yaa ko taawilee maqaama, te damay laaj maqaama bi lan la, expliquer ma maqaama bi.
Waaw, loolu la, gis bi moo jafe nag.
Yow gis bi yaa ko taawilee maqaama, yow yaa ko taawilee maqaama.
Xamle bu muy xamle Yàlla.
Expliquer ma maqaama bi. Maqaama bi laa bëgg nga expliquer, maqaama bi ngay gis ci Baye Niass ba dugg àjjana.
Waaw, taawil moom fii lañ ko fekk.
Waaw, expliquer ma maqaama bi.
Wax moom, waxi nit Yàlla moom. Maqaama bi mooy xamle bu muy xamle Yàlla, lu ko Yàlla may.
Loolu mooy maqaama bi.
Wuutu bu mu wuutoo yenent bi ci xamle Yàlla. Waaw, moom mooy wuutu, moom moo wuutu yonent bi ci maqaama boobu.
Nan la xamale Yàlla? Luy xamle Yàlla?
Xamle Yàlla. Xamle Yàlla mooy nga xam sa bopp.
Nga xam sa bopp mooy xamle Yàlla.
Première Da nga fàtte àdduna, bugg Yàlla kese. Da ngay fàtte sa bopp, nga bugg Yàlla kese. Sa jaamu bi ngay jaamu Yàlla, nga fas ci Yàlla kese, bul ci fas tiyaaba, bul ci fas aljana, bul ci fas ragal safara, nga fa kese. Su boobaa Yàlla xam ne dëgg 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 lu muy jaamu pour man la.
Mais loolu daa wuute ak alxuraan. Yow li nga wax ni daa li nga wax ni daa wuute Li nga wax ni daa wuute alxuraan.
Déedéet.
Yàlla nee na jaamu ko.
Wuutewul.
Yàlla nee na jaamu ko nga bëgg aljana, ragal safara. Yàlla loolu la wax. Yow nga ne yow doo ragal safara, doo bëgg aljana. Yàlla dafa ne boo koy jaamu jaamu ko.
Waaye am na feneen fu mu wax.
Waa, xaaral rek, xaaral, xaaral. Yow danga ne doo ragal aljanna, doo bëgg, doo ragal safara, doo bëgg aljanna. Da ngay jaamu Yàlla, doo ragal safara, doo bëgg aljanna. Loolu nga wax, loolu daa wute ak alxuraan. Alxuraan nee da ngaa war a jaamu Yàlla.
Déglul rek.
Di bëgg aljanna. Waa xam alxuraan nee na Alxuraan da ngaa war a jaamu Yàlla, di bëgg aljanna, di ragal safara.
Dafa xalatam.
Alxuraan loolu la wax.
Dégloo li nga wax.
Yàlla dafa ne yarjuuna rahmatahu wa yaxaafuuna xaaral rek.
Waxuma la bul ko bugg de, dama la ne jaamu bi ngay jaamu Yàlla.
Ah.
Yàlla bi ngay jaamu Yàlla.
Non. Yéen sufiyanke da ngeen di wax ni jaamu woo leen.
Bul ko jaamu
Yéen sufiyanke da ngeen wax ni jaamu woo leen Yàlla.
ngir loolu.
Xaaral, da ngeen wax ni jaamu woo leen Yàlla ngir ragal safara ak dugg àjjana. Loolu dafa wuute ak alxuraan. Alxuraan dafa ne ulaika alladina yad'uuna yabtaxuuna ila rabbihim wasila yarjuuna rahmatahu wa yaxaafuuna adaba. Dafa ne ñiy jaamu Yàlla, jokk ci Yàlla, dañuy mbébét bëgg aljanna Yàlla, di ragal safara. Comme Yàlla nee na jaamu ko ngay ngir bëgg aljanna ak ragal safara. Léegi Baay Ñas fan la teg naan yow léegi booy jaamu Yàlla doo ragal safara? Hmm? Ok, daa am problème réseau quoi, parce que man damay wax.
Alpha, waa ji kii am njabarkat la quoi. Ak balaa moo wàcc mën nga ko laajaale si loolu noonu.
Ah, njabar Sa njabar bi foo ko teg?
Daa mel ne wàcc na sax.
Wàcc na.
Kii moo ñëwoon
Réseau, problème réseau la am.
Ñëwoon na ci suñu live benn jour, mu ne ma jàpp ko foofu noonu di ko radd, mu ne day seet quoi. Ma ne ko léegi seetal ma. Ma talak sama loxo, mu ne man sama loxo bi loxo milliardaire laa yor. Ma ne Adama Sène mu taal caméra mu won ko loxo, Adama Sène won ko loxo, mu ne ko loxo, mu ne loxo Adama Sène loxo milliardaire la. Fara Yàlla tamit won ko loxo, mu ne loxo milliardaire la. Ñu won ko ñetti loxo, après ñu tourné, ñu fayaat suñu caméra, taalaat ko. Léegi xàmmeetul loxo yi moo xoon bi loxo milliardaire la. Waa ji kii moo gën a ñeme Yàlla ñëpp kii.
Tey bon bii.
Ñun ñëpp la wax ay milliardaire lañ quoi. Léegi ma wan ko sama loxo, ma ne ko bii bal la. Adama Sène wan ko loxo, mu ne mu jaawat ko ak sama loxo bi quoi.
Léegi ñu dégluwaat sëñ Abdou Samad, ñu dégluwaat sëñ Abdou Samad, aywa.
Xasida yoo xam ne ku ko jàng benn yoon rek sëñ bi wàccoon ak yow, mën a fayati sëñ bi. Sëriñ Xamsatu mu sëñ mu borom Darou Mouhty nee na sëñ Chouaïbou bu da ko ne fekk da ko
Nee na ab xasida boo xam ne ku ko jàng benn yoon rek yow mucc nga yow. Xasida de, xasida sëñ bi. Nee na ku ko jàng benn yoon rek yow mucc nga. Kii mooy sëñ Abdou Samad, kii mooy sëriñ Abdou Samad, sët la ci sëñ bi direct. Waaw, kii moom, kii moo Gana Messere soro wuñ de. Est-ce que rawu ko? Kii moo ko raw de, wallahi kii moo raw Gana Messere. Déglu leen ko rek, moom léppam xasida sëriñ bi, sëriñ bi léppam li sa waay wax sànq la, li mbokk bi yéegoon sànq wax la. Moom léppam business la, mooy moom danaan affaire bi na ñëw ci sëriñ bi. Nañ dem, nañ dellu. Ab xasida la wax de, da ku ko jàng rek mucc nga. Xasida, xasida sëñ bi, xasida bind alxuraan sax boo ko jàngee doo mucc fekkee jëfewoo ko. Mais léppam moom xoolal day iri gaay ci sëriñ bi rek. Adiye gi, adiye gi rek lay wax, adiye gi. Bu la nee sëñ bi rek xamal ne adiye gi lay wax, bu la nee xasida rek xamal ne adiye gi lay wax.
Na ci xasida yoo xam ne ku ko jàng benn yoon rek sëñ bi wàccoon ak yow, mën a fayati sëñ bi. Sëriñ Xamsatu mu sëñ mu borom Darou Mouhty nee na sëñ Chouaïbou bu da ko ne fekk da ko yeboon lool, fonk ko, bëgg ko wéttali ko, di ko di yàq tur bi naan Kamsa Kamsa yow xasi ñaari xasida yi xam nga dara jaam fu mu toll? Mën nga déedéet, man de xamu ko. Mu ne ko xasida saxaxtali rabbal bariyati bada, muy safaru bam sasin junnatun ak safaru bam sasin jannatun, muy saxaxtali ak safaytali safayta umri. Mu ne ko xanaa xasida gi xamoo ne koo ko jox rek bu la liggéeyaloo 70 at yoo xam da lay xëyal di la gont, wàccoon ak yow, toppatoo ko dara, toppatoo la dara, dara ji foofu la toll. Kooku doomi Sëñ Tuubaa moo ko borom.
C'est pas possible. Mais kii moo ci doomu kan? Doomu sëñ Fallou wala doomu sëñ Souhaïbou? Kii doomu kan la si? Mooy doomu kan ci sëriñ yi? Ku ko xam na ma ko bindal. Moom doomu sëñ Fallou la wala doomu sëñ Souhaïbou wala kan? Sëñ Abdou Lahad wala kan?
Tudd moo xoolal la ko nan la waa ji tudd.
Ah, doomu sëñ Souhaïbou. Nee na doomu sëñ Souhaïbou la. C'est gars yi, xoolal, xoolal, xool lu ñu ma envoyé.
Da ngeen bañ a signalé, baax na, dina fayaat de. Toppatoo leen ko waaye dina fayaat de. Non, boo laalee sëtu sëriñ yi duñu am jàmm, dañuy jëfru. Doomu kan la sëñ Souhaïbou ba.
Vidéo yi ngay teg nag Xam naa vidéo yi la da ngay teg son bi rek ci suuf quoi, nga bañ a génnee vidéo yi. TikTok day bañ loolu.
Ah Ok, ah yeah, comme loolu la. Comme gis ngeen de, ah doomu sëñ Souhaïbou, ah kii mooy doomu sëñ Souhaïbou. Nee na xasida bi non faa mu delloowaat ko parce que lii moom aca déglu.
Ci xasida yoo xam ne ku ko jàng benn yoon rek sëñ bi wàccoon ak yow, mënu fay sëñ bi. Sëriñ Xamsatu mu sëñ mu borom Daaru Muxti.
Yow da ngaa ñëw ci àdduna pour wàccoo ak pour jaamu Yàlla wala pour wàccoo ak sëñ bi? Yow wàccoo ak sëñ bi la mooy boo ko jàngee benn wàccoo ak sëñ bi, boo wàccoo yow sëñ bi da nga ñëw pour yow Yàlla nga war a jaamu ci ko wala sëñ bi nga war a wàccoo? Lu seyoon sëñ bi, yow Yàlla mën a jaamu ko topp ko, yow nga naan yow boo ko jàngee benn wàccoo, yow nga wàcc waa sëñ bi boo wàccee ñàkk a wàccoo lan loo ci perte? Bu fekkee yaa ngi jaamu Yàlla léegi sëñ bi moom lu si yoonam, sëñ bi lan la mën cey man ñii.
Bu da ko ne.
Oh excuse, tëb na de, ah tëb na, yes. Waaye ngir Yàlla bàyyi leen sama live bi ngeen di signalé. Dinaa wax de soobee Yàlla te dama sawarul sax, xam ngeen chance ba tey dama suba dama war a xëy, dama war a teel a tëddi. Vidéo bi du jeex, yor naa ci lu mat 18 vidéo.
Xasida yoo xam ne ku ko jàng benn yoon rek sëñ bi wàccoon ak yow, mënu fay sëñ bi. Sëriñ Xamsatu mu sëñ mu borom Daaru Muxti nee na sëñ Chouaïb bu da ko ne fekk da ko yaboon lool, fonk ko, bëgg ko wéttali ko, di ko di yàq tur bi naan Kamsa Kamsa yow xasi ñaari xasida yi xam nga dara jaam fu mu toll? Man ngaa déedéet, man de xamu ko. Mu ne ko xasida saxaxtali rabbal bariyatil bada, muy safaru bam sasin junnatun ak safaru bam sasin jannatun, muy saxaxtali ak safaytali safayta umri. Mu ne ko xanaa xasida gi xamoo ne koo ko jox bu la liggéeyaloo 70 at yoo xam da lay xëyal di la gont, wàccoon ak yow, toppatoo ko dara, toppatoo la dara, dara ji foofu la toll. Kooku du lu ñuy làmbatu. Kon ñoo xam ne sëriñ bi lim nu defal lépp la ci gën a tuuti rek, buñ doon dund suñu dund gépp di ko fay, mënuñu ko fay. Ñu war a gën a wëlbatiku nag, gën a jaajuwaat.
Waaye sëñ bi lan la def ci dund? Lu dafa ñëw, tubaab bi woo ko, jàpp ko, yóbbu ko ba yóbbu ko fële, delloo ko, mu bind fi ay bind, bind fi ay bokkaale, bind fi ay bidaa, bind fi lu baax, bind fi lu baaxul. Voilà, amul dara lu ñuy fay sëñ bi. Sëñ bi mënul fay kenn, sëñ bi mënul fay kenn, Yàllaay fay. Sëñ bi fayul puudar, jaamu Yàlla la comme ñëpp, dafa yaakaar payooru Yàlla comme ñun nu ñu yaakaaree payooru Yàlla. Sëñ bi amul kenn ku muy fay, mënul fay kenn, mënul dara. Sëñ bi mënul tous tous, mënu ko puudar, fayul kenn. Sëñ bi mënul fay kenn, defu fi dara lu kenn deful. Sëñ bi defu fi dara lu kenn deful, defu fi puudar, sa maam defu fi lu kenn deful. Ok, au contraire, dafa bind yoo xam ne da cee réeral ay jaamu Yàlla yu dul jeex. Waaw, dafa réeral ay jaamu Yàlla yu dul jeex. Sa sëriñ ay jaamu Yàlla yu dul jeex la réeral ci ay mbindam. Bu ko Yàlla jégalul, problème bu mag la am. Waaye sëñ bi xaw da lay fay. Sëñ bi ko sa maam ku muy fay, ku mun fay, daa mun fay kenn. Waaye yow kuy xaar mu fay la nga torox. Ay fay kon fay du dëgg, waxoo dëgg.
Gën a góorgóorluwaat, gën a laxasaat su digg ngir ni ko Abdul Karim waxee, yàq yi dafa bari te jamono ji seytaane jumtuwaay xarala yi muy xeexe ak yi muy yàqee dafa yomb. Bu njëkk xam naa ne Iblis daana sonn tuuti ci yàq nit, waaye léegi moom fa mu toog lay toog rek di manipuler internet bi rek di def li muy def. Loolu nag taalibe bu ne.
Saa yu waxee wax internet, seetlu ngeen ko, saa yu waxee wax internet, internet bi moo ko xaj jàmm. Maanaam daj yi am ci internet bi instant boo ko xaj jàmm, bu saa yu waxee rek day di gëmloo ñu nekk ci internet bi ay iblis lañ quoi. Maanaam bu leen dem fu ñu leen di yeewee. Waxam yëpp mooy Bu leen dem foo xamante ni da ngeen di yeewu. Boo tax xool du waxte tuddul internet. Internet mooy problème am, fa la ñuy dajee, loolu mooy problème am. Boo xoolal saa yu waxee jël na internet, internet mooy iblis, mooy seytaane, lu ne mu koy wax parce que internet bi arrangé wu ko.
Da nga xam ne ni nga ciy mucc mooy temps boobu nga nar a jox kuy wax la am njariñ, yow def ko ci xasida yi.
Gis nga.
Temps boobu ngay déglu wala ngay xool seen boo xam ne la nga cay gis day wax ci sëñ bi lu mu war a wax, xam ne mosuñu fi jóg, jumtuwaay yee yomb rek, waaye mosuñu wax sëñ bi lu baax.
Gis nga internet bi nga xam ne dañuy wax sëñ bi luñ ko warut a wax. Gis nga boobu internet bi da ko tiital lool lool lool, parce que xam na ne internet bi mu ngi leen di xañ lu bari, mu ngi yàq seen business. Moo tax mbokk yi, boo leen yaakaaree daaw bi ngeen def ci internet bi wallahi amul njëriñ, mu ngi am njëriñ, mu ngi def effet bu baax a baax, mu ngi rëq seen digg bu baax a baax a baax, adiya bi mu ngi wàññeeku bu baax a baax a baax. Moo tax xoolal munu ko muñ, saa yu waxee day tudd internet, de internet bi ngay dem ñu yàq sëriñ bi, ah doo ko def ci xasida yi, ah parce que xam na ni léegi instant loolu boobu bay xeexam boobu dévier taalibe ci taalibe bu leen déglu internet, parce que boo leen duggee internet da ngeen fa dajeek ay boy yu daj de. Waaw, dafa daje ay boy saf sap, ay ñoom doomu Alpha ngi fa, ay ñoom Bachir a ngi fa, ay ñoom Sibi ñu nga fa, te dañuy dóor muy nor. Waaw, mu ne leen xoolal, voilà, bu leen dem ci internet bi, sëgg leen ci xasida bi, parce que internet boo def, parce que xam nga internet fu ñuy yel daaj dafa yomb, daaj benn mboo ngay wax di dee ñëw, benn mboo nga koy wax mu dem di xalaat tëdd ne non xaaral, mais booy bi la lay wax ni taf taf rakit cak dafay gaaw. Boo tax instant yi bëggul waxam yëpp, boo xoolee amul vidéo bu wax te waxul internet, parce que moo yàq business bi, moo yàq job bi.
Tam toog lay toog rek di manipuler internet bi rek di def li muy def. Loolu nag taalibe bu ne da nga xam ne ni nga ciy mucc mooy temps boobu nga nar a jox kuy wax la amul njariñ, yow def ko ci xasida yi. Temps boobu ngay déglu wala ngay xool seen boo xam ne la nga cay gis day wax ci sëñ bi lu mu war a wax, xam ne mosuñu fee jóg, jumtuwaay yee yomb rek, waaye mosuñu wax sëñ bi lu baax. Yow nag fas yéene sa nopp bi mu ko dégg, bu leen may ay vie la nga nar a toog di ko déglu.
Ne di leen may ay vues, ne di leen may ay vues, vie la wax sax, vie, ne di leen may ay vues, vie lay wax. C'est Abdou Samad, ah dajji rek sa classe gi rek di wax lu dul dëgg, parce que li nga wax fii yëpp du dëgg. Waaw, classe gi wax lu dul dëgg, waaw la ñuy leeral de. Internet bi nekkee wu fi lu dul yéen seen genre yi di diri nit ñi di leen yóbbu safara ci seen turu maam ngir addiye, ngir xaalis. Waaye internet bi ñooñu la ñuy dajji, du leen may jàmm de. Bu soobee Yàlla, loo leen fi wax lu dul yoon nañ ko teg fii dajji ko. Waaw, te booy xoolal dégluwuñ la de, dañuy ñëw dañuy déglu. Waaw, jàppal yaa ngi ñàkk de, yéen a ngi ñàkk de bu baax sax, bu baax a baax a baax, yéen a ngi ñàkk de, waaw.
Jàng ko maraaxib wala Mafaatihul Bichri wala Wakaana Haqqan wala xel wala lan.
Nee na nga jàng ko xaw ma maraaq yi xaw ma lan, wala nga jàng ko Wakaana Xaqan, dina nga dem jàng ko xasida moo gën quoi. Wallahi déglu internet moo gën jàng xasida. Jàng xasida benn tiyaaba, wallahi benn tiyaaba. Internet bi boo déggee juy daj nga toog déglu juy daj sëñ bi da nga am tiyaaba. Waaw, parce que dañuy daj bokkaale, da ngay am tiyaaba, mais xasida bi doo am tiyaaba de, doo ci am dara. Waaw, Wakaana Xaqan mi ngay wax ci la bayt ay sama ñàkk woor moo gën bépp woor, bépp koor, loolu ban tiyaaba nga ci am? Du am benn tiyaaba. Mais internet bi nga toog ñu naan la inna Allaha la yaxfir di dajji sa genre yi, tiyaaba bu rëy nga ci am. Mais sa xasida maam amul tiyaaba de. Jàng ko mook jàng Siide Rama wala Tata Rose, Père Modou, Ansu, ñoo yam quoi.
Nit ku ne la muy am ci ay ruu, ci ay noom, noom yëpp da ko war a fexe ba feccili ko ak yiw bu ëllëgee buñ ko wanee mu bëgg. Te faw day faatu, te balaa faatu ñu won ko lu mas a def. Kon nag nga jël sa temps bépp def ko ci internet bi, boo dee ba faatu des si ñu won la ko, nga xool sa noo yëpp def ko ci internet bi di déglu lu bon.
Def sa temps ci internet bi moo gën déglu sa genre yi, sa genre yi bokkaale rek. Waaw, sa genre yi moom bakkaar bu gën a bu Yàlla gën a sib la ñuy woo nit ñi. Waaw, shirkul akbar ci la ñuy woo nit ñi. Ñooñu déglu internet bi ko gën de. Sa genre yi moom bokkaale rek, déglu sa genre yi moo gën a yées.
Di déglu loo xam ne même boo ko gënul ci dana jaxase sa xel. Loolu murid yëpp dañoo war a maase dëdd ñooñu, bañ leen a xool, bañ leen a faale.
Kon nag nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax, rawatina borom kër bu ne, mu kàllaf mu ne, ngay feddali sa njaboot tey waxtaan ak ñoom, te sa bët bañ a génn ci ñoom, sa nopp bañ a jóg ci ñoom, ndax yàq yi bari na te fu ne lay jóge. Yoon wi nag rek dafa bari noonu, waaye nag fi mu ne la raw, ndax noonu yi dañoo bari jumtuwaay yoo xam ne fa ñuy aw ba yàq nit ki dafay jafe, dafay yomb te doo ko yëg sax.
Baax na, gis ngeen de, samedi naa ñëw ci moom bu gën a yaatu nag. Tey wala doon ñamar rek pour ngeen xam waa ji. Xam naa ñu bari ci yéen xamuñu ko nag. Moom surtout sëñ Tuubaa direct la, papaam mooy sëñ Chouaïbou. Te pourtant nag papaam mooy moom moo tane de, moo tane ci moom, moom ku tane woon la, parce que papaam moom am na yenn bokkaale yoo xam ne sax daan na ko dénoncer quoi. Waaye xool ko rek, moom mu ngi nii moom. Benn lancement rek, samedi nag ñu gën a yaatal, def daaji général. Ouais, parce que tey ak suba nii gars yi dañuy xëy quoi, waaw.